Moom nag dafa bari ay programme, bari ñu ko soxla. Man sama xol daa sedd, jarul may wax dara sax. Leen rek laay leeral. Ñi doon wax naa ay candidat Yewwi Askan Wi lañu wala Sonko, lii wóor mooy Fallou Faye mooy candidat Pastef, candidat Ousmane Sonko. Élection yi di jub si nag am na importance boo xam ne kenn waruta am jiixi jaaxa ci tànn bi, parce que Macky Sall troisième mandat la bëgg, moo tax mu jël 105 candidat indi ko ci sunu commune bi. Man nag sama xol daa set bu aw ma lu may wax, te président daf maa jox cër, moo tax mu ñëw fii ci man. Kon dama koy jox kaddu gi moom mu wax ngeen dégg, su ko defee ñu béy ko ñeneen ñi mos ci, parce que ñëpp a ko soxla, te li ñu ci am kenn amu ko ci nun waa Touba Toul. Touba Toul nag leer na ne je serai le premier maire du département de Thiès, inchallah, bu Pastef, parce que carte ki leer na. Kon Sonko, monsieur le président, le futur président, parole baa ngoongu. Jërëjëf.
Jërëjëf Fallou. Asalaamaaleykum waa Touba Toul, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci tertu bi, di wax ni kàddu gi du gudd. Xam ngeen ni dañoo nekk ci campagne, campagne dafa xaw a métti. Te Sénégal li fi nekk ci commune mat na 558, te commune bu ne, commune bu ñu am candidat rek moo ngi jooy di sàkku man Ousmane Sonko ma mën faa teg tànk. Kon kenn ku ne dañ lay essayer mosal tuuti, donte li ëpp ci commune yi duñ fa ñëw. Kon suñu ñëwee fii tey Touba Toul, dama bëgg waa Touba Toul xam ni importance bi Touba Toul am ci ñun moo tax, ndax ku bokk Khombole bokk nga Touba Toul, te Yàlla dafa def ñu bokk ci Khombole, suñu wayjur bu jigéen di waa Khombole. Kon ku bokk Khombole bokk nga Touba Toul. Wax ji nag du gudd, mooy élection bii ñu dëgmal, ku jàpp ni élection Touba Toul la fii ci biir commune bi, da nga xamul lan mooy solos élection yi. Élection yi premier tour élection présidentielle 2024. Élection yi diggante tànn gi ñuy tànn mooy tànn gu war a firndeel ndax doyal nañu ci Macky Sall, bëgg nañu Macky Sall abal ñu. Tànn gu war a firndeel ni benn Sénégalais bëggul dégg waxu troisième mandat, wala est-ce que Sénégal day tànn doole laat Macky Sall jox ko fit pour mu mën a laaj troisième mandat. Loolu rek a fi am. Moo tax candidat yi ñaari xeet la. Candidat Macky Sall, ndax Macky Sall fexe na ba gox gu nekk dina fa andi ñaar wala ñett wala ñeent wala juróomi candidat. Bu ko defee mu mel ni candidat gu ne ci ñoom candidat boppam la, waaye ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy rootal. Ku ngeen ci sànnil carte Macky Sall ngeen sànnil carte. Donc benn groupe bi mooy candidat wu Macky Sall, beneen groupe bi mooy candidat wu Yewwi Askan Wi ak Ousmane Sonko. Loolu moo fi am. Kon dégg naa nag comme ni mu amee fépp ci Sénégal, am na ñoo xam ne gannaaw bu ñu sampee seen dënd ci seen propre coalition wala seen parti wala seen tur, dañuy dellu si naan askan wi ñun Ousmane Sonko lañ fi toogal. Dégg naa am na fii ci dëkk bi sax may wax waa Touba Toul, ñun benn candidat dong lañu am, candidat boobu mi ngi tudd Fallou Faye. Awma geneen candidat gudul Fallou Faye. Kon ku ñëw taxaw naan leen xamante naak Ousmane Sonko wala ñoo bokkoon fu ñuy liggéey wala lii wala laa, waxu boppam lay wax. Man xamuma ko, bokkuma ak moom ci politique. Politique fii Touba Toul kenn laa fi bokkal ci candidat mooy Fallou Faye. Ku bëgg nag jàppale Ousmane Sonko pour 2024 mu nekk cinquième président de la République, day door ci 2022 bii.
Mooy ku dooleel Fallou Faye, dooleel nga Ousmane Sonko. Kon waa Touba Toul, loolu moo ne woon message bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di joxante rendez-vous le 23 janvier. Am yaakaar ni 23 janvier si ñuy lim commune yi nga xam ne moom la Yewwi Askan Wi gagné, ni ñuy limee Ziguinchor, noonu la ñuy limee Touba Toul bi. Bu defee bu loolu amee nag, dañ dellu si bokk liggéey bi, parce que su ngeen falee Fallou, xam leen ni ñun duñu am candidat ñu fal ko rek ñu bàyyi ko noonu. Déedéet, dañuy ñëw bokk ak moom liggéey bi. Lañu Yàlla may tuuti ci xam-xam ak ci gis-gis, ñu boole ko ak li mu yor ak lu keneen yor, ñu xool lu ñuy defaree gox yi ak goxaan yi, parce que ku bëgg a développer Sénégal, da nga koy commencer ci gox. Du nit mooy toog fële Dakar, palais de la République, naan defar naa benn plan boo xam ne mooy développer Touba Toul. Doomu Touba Toul ñooy defar seen plan parce que.